Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Nag yow ci li nga xamante ni moom mooy affiche bu mag bi, bien vrai que temps bi xoj nañu, mais nag du mën a ñàkk nga joxe ci maanaam li nga xamante ni moom mooy sa pronostic, muy combat bi nga xamante ni moom moo dox ci Bombardier ak Eumeu Sène. Laale woon nañu, Eumeu Sène am ci kawam ndam, jël li nga xamante ni moom mooy couronne roi des arènes bi. Ñu war a bëri le 27 mars. Coach, tey làmb jooju noonu, est-ce que tamit actuellement ni am na favori avant?
Waaw, combat boobu de, xam nga favori moom boo ko waxee rek da ngay tënk sa bopp, parce que làmb dafa tëradi. Te man tamit d'habitude du ma ne diw mooy favori, du ma joxe favori, mais Eumeu Sène na liggéey bu baax.
Mais est-ce que tamit nekk maanaam favori tax naa daan?
Non, nekk favori taxut a daan, parce que làmb dafa tëradi. Mais Eumeu Sène foog mu liggéey bu baax, parce que bulldozer bu mel ne Bombardier moom daa liggéey koy daan quoi. Il faut nga bëri, il faut nga entraîner, am stratégie quoi, stratégie.
Expérience.
Expérience koy daan. Te Eumeu Sène ñëpp xam ne mbir expérience la. Boo gisee ni mu bëri woon moom ba passé ba nangu couronne bi ci moom, boo xam ne moom, mais il faut que mu da liggéey daal. Bombardier moom kuy bëri moom foog nga liggéey, parce que moom day liggéey te caaxaanu. Waaw, combat la boo xam ne seen combat bu neex daal.
Mais coup, est-ce que mën nañ ko résister, coup bu dal?
Am na ñoo xam ne kenn boo ko résister tamit, résister bu demee noonu de. Waaw.
Coup bu dal.
Ah, coup bu dal kay moom, ah waaw, bon, am na ñu ko mën a résister, am na ñoo xam ne seulement loolu la dafa ba am ci mbër yi te nit ñi xamuñu loolu. Am na ñoo xam ne seen yaram dafa dëgër. Dinañ yëg coup mais dañ koy mën a résister. Du ma citer nag, mais bari na ci mbër yoo xam ne am na fii Rock Énergie, am na ci yeneen champion bi ci ay VIP, dañoo mën a résister coup. Mais am ñoo xam boo leen xasee ba dóor jaxasoo na, li des ci combat bi seen xel du dem. Dañuy bëri noonu rek.
Soo gisee maanaam ma laaj la ba xam di nga jël coup maanaam résister ko, mooy Bombardier dañ ko laaj, mu ne moom bi mu dóoree Eumeu Sène seen premier ko, xam nga dóor na ko coup bu dal, mais nee na mi ngi doon séentu Eumeu Sène ci suuf, te alors que loolu amul. Moo tax ma ne la est-ce que tamit.
Non, am Eumeu Sène day résister coup. Eumeu Sène bokk na ci mbër yi tamit yi nga xam dañuy résister coup. Moom ay Eumeu Sène, ay Modou Lo yi, ba ci Bombardier moom nag moom noonu la mën a résister ay coup. Waaw, bari na ci nag, am na ñoo xam ne mënuñu résister ko moom.
Mais loolu entraînement moo koy def wala fit wala lan, loolu laa.
Waaw, non, da ngay entraîner ba sa yaram bi dëgër nag. Il faut que sa yaram bi dëgër aussi nga ñeme. Mais xam nga mbër boo dee contact lu bari di mbëkkante, di ngay li ngay contact nga di ko jox ak xam léeg-léeg nga dalanteeg sa adversaire ak yooyu, loolu dem ba sa yaram day dëgër. En plus nekk koo xam ne li ngay boxe yëpp da nga koy xeex, loolu tamit day dëgëree yaram. Mais am na ñoo xam de naturel seen yaram dafa dëgër, dañu mën a résister coup. Am ñu mën a résister coup, mais am na ñoo xam mënuñu résister coup.
Ñoom ñaar ci biir maanaam naam bëre bi, maanaam bu nu maanaam wuree ñoom ñaar, ban avantage la ci Eumeu Sène war a mën a am?
Ndax xam nga bon, stratégie bi mooy Bombardier dafa nekk poids lourd boo xam ne bu xasee ba téye boppam, diree ko téye boppam, day naqaree bëreel. Te it boo ko dóoree day encaissé fayu.
Waaw, Bombardier du arrière moom.
Du arrière ba pare te nekku fa di ay garde ak ay déplacement, day encaissé fayu. Jaram dafa mën a résister, day encaissé fayu. Ba pare dox sa kaw. Xam nga loolu ñu wax te bëreel de.
Neexul a bëre léegi.
Kenn rek laa xam ne moom bu dee bëree Bombardier, leçon bu muy benn phrase bu muy tari la muy yëkkati.
Yékini, dëgg la.
Mais à part moom daanaka ñi réussir ba daan Bombardier ñëpp dañ ko lijjanti rek. Waaye Bombardier daal Bombardier moo lëjle.
sa kaw.
Maa ngi koy nuyu de passage, Bombardier lëjle nga.
Léegi moom le problème en nekk mooy moom maanaam hygiène de vie am, ñu bari nag ñu ngi koy laaj lan la hygiène de vie, parce que tamit mënoo féetee ñi mag ba pare gën mu mel da nga leen a gën a nekk xale.
Ah, hygiène de vie bu baax la am, hygiène de vie bu baax la. Boo xoolee xam ne du fokkat, te it ku nangoo jox àqam li muy def la, parce que âge bi mu am ni ba pare taxaw ni di ko jaayante, mooy xamal ne.
Ñi fi gën a tëj làmb ji mu leen di daan.
Ah, exemple la, nañu roy ci moom, nañu roy ci moom. Boo xoolee xam ne vraiment caaxaanewul daram. Waaw, li ko war ni ngi koy def, parce que xamuñu ci lu lan mooy hygiène de vie, mais heure bu ñu sumeeku lañu toujours lu ñu foogoon ci lu ñu foogoon ci moom dañ koy gis ci moom. Loolu mooy wane ne am na secret. Waaw, il est formidable.
Est-ce que tamit maanaam jotul maanaam mbëri di xool ci moom?
Ah waaw, parce que xam nga tamit benn affaire dafa am. Gis nga boo xasee ba nekk champion, am xaalis, di dawal 4x4, boo sàgganee tuuti di nga ker.
Ñu bari nee nañ teel a yeewu sax seddaay bi doo ko def.
Dëgg ma dox. Gis nga boo xasee ba commencé dawali 4x4, am sa protocole.
Sacrifice yu bari doo
Am sa protocole. Protocole dafa garaaw de. Am sa protocole. Boo deful ndànk da ngay toog ba si yàgg na man une semaine ngi entraîné wala 2 semaines, te mbër mu toog entraîné woo ba sa yaram bi engraissé, nga commencé diis, nga xëy xëy jël combat, war a reprendre entraînement yi, war a recommencer à zéro.
Non, est-ce que di nga ko mën a tenir sax? Surtout nag boo commencé jël âge, dafa garaaw. Kon nag est-ce que Bombardier moom bu amee combat, bu amul combat, est-ce que du entraîner? Dafa mel ni bu amul combat sax day liggéey. Waaw, ñàkkul ne am na secret boo xam ne wax ko kenn, mais ci la nekk, parce que toujours li mu indi, li mu doon indi ba muy door, loolu la indi ba tey, forme lay indi bu ñëwee day.
Ba tey.
Waaw, kon nag am na hygiène de vie bu baax. Maa ngi koy nuyu de passage. Waaw, exemple la de. Mais loolu ma la wax noonu, mbër dafa am lu moom da am loo xam ne boo xasee ba am ko, boo deful attention rek dem ndox, parce que am na ci mbër mujjee bëri la, Ahmed Dem.
Ahmed Dem.
Ahmed Dem, Ahmed Dem dafa dëgëroon. Ahmed Dem benn mbër ko. Mais man dafa Ah, damaa yóbbu keroog super jamono, sama xol bi tàng jër.
fi mbotoon super jamono, yaa ngi koy
Maa ngi koy nuyu de passage. Li ma jaaxal mooy moom dafa nekkoon mbër bu dëgër, wow koŋ, naqaree bëreel aussi. Mais combat bi vraiment li mu indi jaaxal, moo tax li ma la wax rek, il faut que.
Mais est-ce que tamit nekkul lim gëj a bëre, parce que diggante ak Bruce Lee la gëj a bëre?
Ba tey tamit loolu mën na ci am, manque repère aussi mën na ci am. Ah, xanaa liggéeyaat rek, liggéeyaat. En plus boo nekkee mbër mag seulement, ñoom li ñuy contact aussi da dul bari.
Waaw.
Moo tax mbër écurie mooy géttam. Mbëkk mbër.
Écurie ba.
Écurie mooy géttam. Ba moom dafa am moment boo xam ne ni dama waxtu boo xam ne ni mën nga yaa moom sa bopp, mais am na waxtu boo xam ne da ngaa war a ñëw ci gétt gi ànd ak ma sa moroom mbër yi. Loolu bokk na ci lay dimbali ba doo perdre repère. Waaw, mais am na ci champ ñu bari bu ñu gëjee ci làmb, bu ñu ñëwee ci géew rek dañuy perdre repère. Waaw, dafay feeñ na ci quoi, ci saison bi feeñ na ci mbër bari ko toog énergie yeneen mbër ba damay gis ne ñi dañuy perdre repère.
Jërëjëf coach, kontaan nañ ci yow bu baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy entretien bi. Am mbégte, am contentement bu baax nag franchement di jàkkaarloog yow, di bokk ak yow li nga xamante ne moom mooy plateau bi. Mais coach, tey boo amoon tey message booy adressé ndaw yi réew mi, parce que koo doxantu ca xel ma rek génn réew mi moom moo ne ci bopp bi. Ay ndaw nag bu ñu demee ba amatuñ espoir ci seen dëkk, est-ce que loolu du catastrophe?
Catastrophe la kay, catastrophe mag. Di message mooy envoyé mooy jeunesse bi nañu gën a yaatal xel yi, surtout xel lu àndut ak xel rek baaxul. Ñi tànnee jeunesse bi aussi nañ bàyyi xale yi ñooru mag ñi pour ñu mën a am xel, am sago bu ñu mën a gérer, parce que jafe-jafe jamono moom metti na lool, te ndaw lu xëy amoo ci lu amoo loo def dafa metti, surtout maanaam nga toll sa dikk doole. Mais nañu xalaat te bañ a demee ak fugu te demee ak xel. Adduna jamono dafa toll foo xam ne doole ak xel moo la ci génnee, mais boo amee doole dof da ngay daw ba dugal sa bopp ci kàmb. Waaw, kon nag lu ñu mën a am rek mag. Waaw, jeunesse bi nañ demee ak doole xel, nañu taataan ci xam-xamu mag ñi, te lu ñëw aussi ñu gérer ak sago, te xam ne neexul te jàmbaar dëgg lu metti moom lay dal. Waaw, nguur gi aussi ak ñi nga xam ne am nañu ay moyens, ñu jéem a investir, jéem a dimbali xale yi. Ku ci kenn ku ne koo ci tane aussi nga jàppale ko, nañ def la mag ñu daan def rek. Waaw.
Jërëjëf coach, kontaan nañ ci yow.
Muy kontaan naa ci yéen. Di leen sant, di leen gërëm, di sant waa Parcelles, waa di gërëm ñëpp vraiment. Wax lu làmb bàyyiwuma kenn, sama équipe bi ak sama poulain yi ci diaspora bi ñu nekk Europe ak Amérique ak ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax, maa ngi leen di féliciter, di leen sant aussi, di leen gërëm, di sant ñëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.